Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, xam ngeen ne tabaski gi jàll na, ñi aji woon Makka ñu ngi ci yoon bi di ñibbisi, am nañu ñibbisi. Tam xarit gi moo ci topp. Tabaski bari na ay mbir yu ci xew. Hadis boobu ñu wax hadisul Ghadir, ginnaaw aj gi bi yonent bi di ñibbisi, booba la wàcc ci yaa ayu ar rasulu balligh ma unsila ilayka min rabbika in lam taf'al nag fama ballaghta risalatuhu wala yaxsimuka min annaas. Wax nañ ci ay wax yu bari, waaye ke yow ma xadiri xum la hadis boobu wàcc. Sidna Ali ibn Abi Talib ak ahlu bayti rasul ñi nga xam ne Asan ak Useynu ñoo di seeni waajur, dafa bari ay waroo yoo xam ne am na ci ñoom ak jullit ñi. Mu am kuréel bu wax ne bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génne àddina, imam Ali moo waroon a toog. Am ñu ne déedéet, yonent bi saxalul toogu imam Ali, alxuraan it saxalu ko. Coow li bari lool, waaye ndeysaan li tax mu xaw a jafe mooy kuréeli lislaam yi, benn kuréel boo ci feeñal aw layam, kuréel ba ca des dalay wax ne yow ci ñoom nga bokk, kon yow bokkatoo ci nun. Maanaam soo leeralee ne imaamatul mafduli alal fadili mën naa nekk, maanaam nit nga jiite ko te moo la gën mën naa nekk. Li tax ne nit nga jiite ko te moo la gën mën naa nekk, bi yonent Yàlla Muhammad feebaree xaw a tardi julli, ñi toog ba bu yàgg saxaaba yi ne Abubakar doxal ñu julli ginnaaw yonent bi ñëwul ba léegi. Abubakar dox di julli dem ba ci biir, yonent bi dikk, nit ñi di ko sabbaal, mu wéy rek nit ñi di ko sabbaal ba yàgg mu daal di ron ni nii gis yonent bi. Yonent bi daal di koy cax ne ko wéyal wéyal, jullil, jiiteel jiiteel. Su imaamatul mafdul alal fadili mënul woon a nekk, kon yonent bi du ko wax ne doxal doxal, jiiteel jiiteel. Abubakar daal di koy cax ne ko ma jiite te yow nga nekk fi, te yow nga nekk fi, ma jiite te yow nga nekk fi. Damaa bëgg bu baax li ma wax ngeen déglu ko. Yonent bi ñëw mënut a taxaw, mu toog ci wetu Abubakar di jiite. Bu ne buy rukkoo day sëgg, day sëgg fu mu toog. Abubakar rukkoo, nit ñi rukkoo. Ba mu eggalee mu ne ko lu la tere woon ne, lu la tere woon ne ñu jiite rek ginnaaw maa la ko wax. Daal di ne nit ñi innama ju'ila al imam li yutamma bi, bu ngeen gisee ñu def ilimaan ngir ñu roy ci moom a tax. Bu kàbbaree kàbbar leen, bu dee jàng ngeen noppi, bu dee wala daal ne ngeen ne amiin, bu koyer koyen ba wax ja jeex, ba ca bu taaya taaya leen, bu sëlmalee sëlmaleen, sëlmal leen. Mu teg ci nag ne wa isa salla qaa'idan fa sallu qu'udan kullukum ajma'un. Bu fekkente ni imaam daa toog di julli, mën ngeen a toog ànd ak moom julli. Hadis boobu wàcc na, waaye loolu yitteeluñ ci li ñuy wax. Liñ ci yitteel mooy Aboubacar mën naa doon xilaafa xalifa te Aliou nekk fa, ndax imaamatul mafduli alal fadili ahlu sunna nangu nañ ko. Bu la neexee nga dem ca ahkaamu sultaniya danga ko fa fekk. Kon.
Xilaaf ak Aboubacar gi mu jiite Ali yàquwut, lu luñ mën a dajji, ndax nit mën naa jiite ku ko gën, ndax yonent bi ne woon na Aboubacar doxal, continuer julli gi, te Muhammad a gën Aboubacar. Kon imaamatul mafduli alal fadili mën naa nekk. Léegi ngay jiite nit ki fekk moo la gën. Boobu buntu leer na leen, yaakaar naa. Léegi nag ñu dem ci law aqarra rasulullahi mansilatan min uka Aruna min Musa la dun saaru. Cheikhul Xadim suñu sëriñ dafa wax ne Sidna Ali ibn Abi Talib, yonent bi saxal na ne ko yow fi ma féete moo di fa Aarona féete woon Muusa, illa anna ula nabiyya ba'di, waaye nag ab yonent du am sama gannaaw, ku ñu soloo du am sama gannaaw. Waa léegi bu yonent bi saxalee ne yow Aliyu yaa ngi mel ni comme Aarona ci Muusa, lan la Aliyu niroog Aarona? Dara lu dul ni wuutu yonent bi fi jógee. Ma jox leen ko ba mu leer. Aarona moo mag Muusa, Aliyu yonent bi ko mag, kon niroowuñu ci bor boobu. Aarona nabiyun min al anbiya, Aarona ci anbiya yi la bokk, Sidna Ali du nabiyu, kon niroowuñu ci côté boobu. Aarona ak Muusa ñoo bokk ndey ak baay, Aliyu bokkut ak yonent bi ndey ak baay, kon niroowuñ ci bor boobu. Kon fan lañ niroo ba yonent bi di ko wax? Yonent bi su waxee Sidna Ali ne ko anna min anta minni bi mansilati Aaruna min Musa illa anna ula nabiyya ba'di, da koo wax ne niroo gi nga niroo Aaruna nubuwatu gi bokku ci. Fi Aaruna féete Musa nga war nga te nga war ma faa féete, nubuwa gi bokku ci. Kon fan kon gan niroo la ñuy am? Aaruna nabiyun la, Ali du nabiyu, kon niroowuñ ci loolu. Aaruna ay mag ci Musa, yeneen bi mag Aliou, kon niroowuñ ci loolu. Aaruna ak Musa ñoo bokk ndey ak baay, yeneen bi Muhammad ak Aminata ko jur, Aliou Abi Talib ko jur. Kon fan lañ niroo ci côté boobu? Fenn rek lañ mën a niroo yi, fenn dong lañ mën a niroo yi. Fan la ñuy niroo yi mooy wa wa'adna Musa salaasina laylatan wa atamma bi ashrin fa tamma miqaatu rabbihi arbaina laylatan wa qaala Musa li axiihi Haruna axlufni fi qawmi waslih wala tattabi sabila al mufsidina. Kon wuutuma sama gannaaw ci sama njaboot te nanga leen jubal te def lu baax te bul topp yoonu way yàq yi. Kon wuutu dong la Muhammad jubluwoon ci wax jim doon wax, ndax Muhammad moom daal dinay leeral ci saa ne ko Aliou nag laa nabiyya ba'di, ku niroo ak Aarona ci côté boobu, te i jëlee yëpp niroowuñ ci dara. Aarona ak Ali lu niroo, Aliou rek yonent bi la, Aarona magi Moussa, kon niroowuñu ci côté boobu. Aarona ak Moussa ñoo bokk ndey ak baay, yonent bi ak Aliou bokku ci ndey bokkuñu baay, kon niroowuñ ci côté boobu. Te Aliou du nabiyu, te Aarona nabiyu la, kon fan lañ niroo yi? Xam nga fuñ niroo yi? Ñu ngi niroo ci uxluf nii fii qawmi waslih wala tattabi sabila al mufsidina, foofu dong la ñu mën a niroo yi. Te addis boobu nag ci boppam ci loolu la wàcc, ci loolu la wàcc. Yonent bi dafa doon dem ab xare, ne Aliyu toogal xaar ma ci kër gi di jiite jàkka ji, taxawu jigéen ñi. Yonent bi ànd ak saaba yi war ay fasam di dem. Naafiq yi di xuumat naan Aliyu mag ji da koo mere, Aliyu mag ji da koo mere, moo tax tey mu bàyyi ko ci jigéen ñi gone yi dem xare yu baliwu ko. Aliyu jóg sol ay bagaas ci xare kaayam, takk aw fasam, dawal ba jot yonent bi ak i jooyam.
Yonent bi ne ko Aliou lan la? Mu ne ko naafiq yi ñooy wax naan yow da nga maa mere, moo tax te yóbbuwuma lu may nga daal di may bàyyi ca jigéen ña ak gone ya. Yonent bi ne ko déedéet, du loolu de, yow warumaa dem nga dem, su ma toogee yaa war a dem, su ma demee yaa war a toog. Xanaa du la bégloo, xanaa Aliou du la bégloo, yow Yàlla def na la sama diggante ak yow nga mel ni Aaroona ci Moussa. Waaw, nga mel ni Aaroona ci Moussa, demal wuutuma, duma dem nga dem, soo demee man ma des, su ma demee da ngaa war a des, kon demal. Xanaa du la bégal ne yow Aliou Yàlla def na la ci man ni Aaroona meloon ci Moussa. Aaroona ay magi Moussa, Aliou li mag yonent bi, déedéet, yonent bi ko mag. Yaa ngi dégg, Aaroona nabiyu la woon, Aliou du nabiyu. Yaa ngi dégg, Aaroona ak Moussa ñoo bokk ndey ak baay, nabi yonent bi ak Aliou bokk ñu ndey ak baay. Kon lan lañ niroo? Liñ niroo mooy Aaroona ba Moussa di dem da ko ne des fi yaay sama xalifa. Yonent bi ba mu takkee xare di xare ji dane Aliou des fi yaay sama xalifa. Kon ñiy wax ne yonent bi moom jamoon ci waxam wane woon na ne Aliou mu fi jógee mooy toog, ñooñu wax nañ dëgg. Law aqarra rasulullahi mansilatan min uka Haaruna min Muusa la doon saaru. Kon loolu lu wér la. Waaye fi mu nekk nii ku dégg danaa Cheikh Gueye ab siya la, nee na Aliou war na toog. Te su ma jëlee saa yi bagaar dem ci siya ya, ñu ne ma da ngay xas Aboubacar, da nga koy saaga, tàbbal ko safara, rëbb ko, rëbb Omar, rëbb Ousmane, rëbb Aïcha, rëbb diw diw. Ma ne dama ko def, ñu ne génneel fii bokkoo ci ñun. Ah, kon waaw, fu Cheikh Gueye di dem, Cheikh Gueye xamul fu mu jëm di. Bu demee ci siya ya, ñu bëgg koo def loolu lislaam di tere. Bu likkee ci ahlu sunna, ñu ne ko boo fi ne Ali war na toog, bokkatoo ci ñun. Te wallahi lii ma leen wax, na ngeen xool aaya bi bu baax a baax a baax a baax. Fan la Aliou niroo ak Aruna? Yéen gisu leen ko. Fan la niroog moom? Xanaa uxluf nii fii xaw bii rek la niroog moom, niroo te moom la neen. Aruna moo mag Moussa, Aliou magul yonent bi, kon niroo ñu foofu ñoom ñaar. Aruna nabi min al anbiya, yonent sidna Aliou du nabi, kon niroo ñu foofu ñoom ñaar. Aruna ak Moussa ñoo bokk ndey ak baay, Aliou ak yonent bokk ndey ak baay, kon ci fa lañ niroo, fenn dong lañ niroo. Su ma fa wuta, su ma demee nga toog des wuutuma. Ndax kat Moussa danoon Aruna uxluf nii fii xaw mi, wuutuma ci sama mbooloo la ko waxoon, nga jub te jubal te defar te bañ a yàq te bul topp yoonu way yàq yi. Aliou ba yonent bi dem da ko ne desal ci kër gi, wuutuma ci njaboot gi, jiite jàkka ji. Ñu ne naafiq yi ne ko dalaa mere moo tax mu wax ko. Ba mu ko dabee da koo dëpp ne ko dellul ca kër ga, yow waruma dem nga dem, waaye su ma demee da ngaa war a toog, su ma toogee da ngaa war a dem. Kon nag léegi bu Muhammad demee dem bu dootul ñibbi si kay, wax dëgg Yàlla moo war a toog. Waaye ndeysaan loolu boo ko waxee alu si ne la yow ab siyaa nga, yow ab siyaa nga. Yaa ngi dégg. Léegi nañ dem ci suratu Baraa. Suratu Baraa bi ko Yàlla wàccee muy baraatu minallahi wa rasulihi ba aaya ba saar wa jeex, Aboubacar moom la yonent bi ne yow tey man duma aji, demal nga jiite aj gi, demal nga jiite aj gi. Soo demee nga jàng fa sa saaru baraatu ba mu jeex. Aboubacar ànd ak saaba ya jiite aj ga. Ba ñu takkee bay dem, Jibril ne cëpp ne yonent bi waaw yow Yàlla nuyu na la. Mu ne kanam lu nag yow. Ah, mu ne ko waaw yow Muhammad yaa moom diine ji ba bay tracé sa bopp. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko waaw yow da nga xam ne Aboubacar na dem jàng suratu Baraa. Mu ne ko waaw. Mu ne ko déedéet, lu jóge ci Yàlla jaar ci yow, yow mii dong yaa ko war a jottali wala Ali. Lu jóge ci Yàlla jaar ci yow, yow mii dong yaa ko war a jottali wala Ali, waaye keneen waru ko jottali. Ali war a fasam daw ba dab Aboubacar.
Li ko ci Abubakar njëkk a wax mooy: xanaa sa mag ji daf maa folli fal ma, xanaa sa fal la, xanaa sa mag ji daf maa wàcce fi ma jiite aj gi, léegi nga jiite ko. Aliou ne ko déedéet, yaa jiite aj gi ba ni egg ca aj ga. Kon foofu imaamatul mafdul alal fadili wala wilayatul mafdul alal fadili mën na faa ñëw noona, ndax Aliou ne ko ne déedéet, yaay jiite aj gi, yaa ma jiite, waaye nag saaru baraa moom doo ko fa jàng. Mu ne lan? Mu ne yonent bi nee na Jibril da ko wax ne bu dara jógee ci Yàlla ñëw ci moom, moom képp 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 moo ko war a jottali wala man. Waaw gars yi, kon bu loolu amee, Aliou dem taxaw ca buntu Kaaba ga jàng suratul baraa. Buñ demee ba gisee tuñu yonent Yàlla Muhammad, li fi jóge, li jóge woon ci Yàlla ñëw ci yonent bi, kan lañ ko war a laaj ku dul Aliou? Kan lañ wax, kan moo war a joxe ndigal ku ko may? Looloo taxoon Aliou daan wax naan: saluni qabla an tafqiduni, laaj leen ma bala maa dee. Loolu li muy tekki mooy man ngeen war a laaj ginnaaw yonent bi, te man maa leen war a wax, ndax Jibril moo ne yonent bi lu jóge ci Yàlla ñëw ci yow yaa ko war a jottali mbaa Aliou. Yonent bi ne Aliou: yow maag yow duñu ànd dem, su ma demee da ngay des, soo demee ma des. Yow yaa ngi mel ni Aarona ca Moussa, waaye nag kenn solowu la. Kon génn na ko ci nubuwatu gi, kenn solowu la dara. Nag la Aliou niroowut ak Aarona, lu mu niroog moom? Aarona rek, Aarona mag yi Moussa, Aliou rek yonent bi. Aarona ak Moussa ñoo bokk ndey ak baay, Aliou yonent bi bokkuñu ci ndey, bokkuñu ci baay, te tey maam la ñu daje ji. Kon xam nga foofu dara amu fu lu niroo. Kon lan moo fi niroo lu dul uxluf nii fii xaw mi ak yow duma demee dang maa war a wuutu, comme ni ko yonent bi wax Ali, soo demee ma wuutu la. Yaa ngi mel ni Aarona ca Moussa, num Aarona nu mel ci Moussa ba Moussa di dem, Aarona moo ko wuutu. Loolu rek la mën a tekki, ndax bu dul wuutu gi Moussa gi Aarona wuutu Moussa, yéen jàng ngeen lan la Aliou niroog Aarona. Aliou du magu yonent bi, ci Aarona magi Moussa la. Aliou bokkul ci anbiya yi, Aarona ab nabi yu la. Aliou bokkul ak yonent bi ndey ak baay, Aarona ak Moussa ñoo bokk ndey ak baay. Kon lan lañ niroo lu dul wuutu gi? Wuutu gi léegi nag sama gars yi moom lañ niroo. Kon boo seetloo li ma leen jox ci aaya boobu di wa wa'adnaa Muusa, ñu diggee ak Muusa salaasiina laylatan, 30 fan yi mu war a def xalwa ca jabalu tuuri Sina, waat mam naaxa, ñu matalal ko ko bi asrin, ci 10 fan, muy 40 fan ya. Fatamma miiqaatu rabbihi, Yàlla daal di matal la nga xam ne moo di digge ba di 40 fan, arbaina laylatan. Muusa ba muy dem dane mbokk mi Haaruna, wuutuma ci sama gannaaw, jiiteel ma mbooloo mi. Yonent bi ba muy dem dane mu dane àllu toogal jiite dëkk bi. Ba mu ko dabee da ko ne waruma dem nga dem, su ma demee da ngaa war a toog, su ma toogee da ngaa war a dem. Ba ñuy dem ci aj ak Màkka ga di jàngi suratul Baraa, yonent bi dane Aliou demal, maa joxoon Abubakar Baraa kat, waaye boo demee ne la ko delloo, na jiite rek aj ga continuer, waaye yow na nga jàng Baraa. Loolu moo tax xëccoo bi nga xam ne moom la moo nekk ci diggante ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo ñooy tudde seen bopp ahlu sunna wal jamaa ak siya yi, kenn mënu leen a atte. Ndax boo ne imaamatul mafdul alal fadili mën naa nekk, kon njiit ak Aboubacar mën naa nekk. Siya bi ne la déedéet, mënta nekk. Te bu loolu warutoon, bu loolu mënta na nekk, Muhammad du dikk ci jàkk ji, Aboubacar di jiite, bëgg a arrière, mu ne ko doxal. Da Aboubacar dëgg dëgër bopp, waaye kon moo doon jiite, daf ko ne doxal, mu ne ko doxal, mu ne ko waaw.
Kon doxal jooju ko Yonent bi wax ñaari yoon, te wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon jiite ku la gën mën naa nekk. Bunte nekk Yonent bi du ne Abubakar joxal jiite ma. Kon xilaaf ak Abubakar munta doon xilaafa gu yàqu, ndax nit ki mën naa jiite ku ko gën. Kon xilaafa googu munta yàqu. Waaye itam Ali war na toog ginnaaw Yonent bi itam munta yàqu, ndax am nay lay. Bu nit ñi doon dégg lii diine tajantee bopp lu am. Ama siya yi nag ñoom dañoo yokk nag ci seen mbir loo xam ne kenn mënu ko muy kawaale, mooy di tàbbal saaba yi safaraat, di leen wax ay musibaat, di leen ñekk ay melengaan, te ñoom seen yoon newul ci loolu. Waaye li wér te wóor mooy xilaaf ak Abubakar day wér na, ndax yaani imaamatul mafduli alal fadili mën naa nekk, kon wér na. Waaye tamit Ali war na toog ginnaaw Yonent bi it wér na, ndax am na ay lay. Boo demee nag ci hadiis yi moom, lu nekk daa ko gis, waaye boo demee ci hadiis yi ba gis li ngay gis itam, soo seetantalee fekk loola du bokk ak la lay dëgg. Xam nga Muusa, Yàlla wax na ne wa is qaala Muusa li qawmihi ya qawmi innakum zalamtum anfusakum bittixaasikumul ijla. Muusa, Yàlla wax na ko ne wa is qaala Muusa li qawmihi inna Allaha ya'murukum an tasbahu baqara. Muusa, Yàlla wax na ko ne wa is qaala Muusa li qawmihi ya qawmi uskuru ni'matallahi alaykum. Muusa, Yàlla wax na ko ne qaala Muusa li qawmihi ista'iinu billahi wasbiru innal arda lillahi. Muusa ne, Yàlla waxati na ko wa waa'adnaa Muusa salaasiina laylatan, ba ca fa muy waxee ne wa qaala Muusa li axi Haaruna uxlufnii fi qawmi. Kon qawmu Muusa, Haaruna leen war a jiite bu fa Muusa nekkut. Waaye Aliyu tamit munta niroog Haaruna lenn lu dul ni bu Muhammad jógee moo ko war a wuutu. Leneen loo fi indi du fa nangoo toog, loolu dong fi nangoo toog, loolu kese moo fi nangoo toog. Léegi nag boo demee ci addis ya, da ngay gis ne am na addis yu wax Ali, am na addis yu wax Aboubacar, am na addis yu wax Omar. Léegi nañ dem seeti addis yooyu ba xam lan la ci attekati addis yi di wax. Xam nga Yonent bi nee na Sidna Ali, anta minni bi mansilati Haaruna min Musa illa annahu laysa ba'di nabiyun. Am na fu wax la nabiyya ba'di. Yonent bi nee na Sidna Ali, yow yaa ngi mel ni Haaruna meloon ci Musa, waaye nag sama ginnaaw ku ñu soloo du am. Li tax mu ne ko sama ginnaaw ku ñu soloo du am? Haaruna daa nekkoon ku ñu soloo. Waaye bu loolu jàllee, mënoo gis dara lu Aliou mën a niroog Haaruna lu dul Yonent bi jóge mu jóge fi mu des fi, mu wuute ko, loolu dong lañ niroo. Waaye ni ma leen ko waxee leer na naññi, Haaruna ak Moussa ñoo bokk néeg baay, Yonent bi ak Aliou bokk ñu néeg baay. Haaruna mag Moussa, Yonent bi mag Ali, kon ci lañ niroo. Xanaa bu ma fi jógee nga toog sama gannaaw rek lañu mën a niroo. Loolu mooy li nga xam ne moo wér. Hadis boobu boo ko toppee, Shuayb Arnaout wax jàngale na ko. Boo demee fekk ci Siyarul Alam an-Nubala, ñu ne sanadu u sahihun, axraja u Ahmad ak Ibnu Abi Shayba ak Ibnu Abi Asim te seen sunna ya, ak Nisaa'i ci Sunanul Kabir. Te hadis boobu bu wér la. Nga dem ci beneen hadis bi mu ne aliyun minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Aliyu boo ko seetee maak moom man Yonent bi mi ngi mel ni Haruna ak Musa, waaye nag amul ab nabiyu sama gannaaw. Waaye Haruna ak Musa it boo ko seetloo, lan la ci Aliyu mën a niroog Haruna? Haruna ay mag Musa, comme ni ma koy waxee, Aliyu mag rakk Yonent bi la. Haruna ak Musa ndey ak baay, Aliyu ak Yonent bi bokkuñu ndey, bokkuñu baay. Kon ci lan lañu mën a nirooyee? Xanaa uxlufnii fii qawmi rek lañ mën a nirooyee. Loolu moom, bu ngeen ko seetloo da ngeen koy gis. Boobu hadis itam ba léegi mbooleem si aw sitt dañ ko nettali, te Albani nee na hadis boobu bu wér la.
Nga demaat ci anta min nii bi manzilati ura min Musa, bi manzilati Aruna min Musa illa anna ula nabiyya ba'di. Boobu itam hadis bu wér la, Ahmad génne na ko, Ibnu Abi Asim génne na ko, Majmu Sawaid lil Haytami di nga ko fa fekk ak feneen ak feneen. Ba léegi nga gisaat anta min nii bi manzilati Aruna min Musa illa anna la nabiyya ba'di. Boobu itam noonu la demee, sanadu sahihun te axrajahu Ahmad ak Ibnu Abi Shayba ak Ibnu Abi Asim ba fa wax de jeexee. Léegi nag ñëw ci Aboubacar. Am na hadis bu ñëw ne Aboubacarin min nii bi manzilati Aruna min Musa. Waaw, am na hadis bu ko nettali, ku ñuy wax Saabi moo ko génne ci téere ba muy wax Talxiisul Ilal al Mutanahiya. Waaye nee na hadis boobu kat dañ koo créé, waaye yonent bi waxu ko de. Hadis bi wax ne yonent bi nee na Aboubacar yaa ngi mel ni Aruna ci man. Aboubacar naka lay ci ban boor lay mele Aruna ci moom? Xanaa Aliou sax moom seen ñaari bàyyi bokk bàyyi, xanaa waaye Aruna Aboubacar lay mu noonu. Léegi nag hadis boobu boo demee ci sa bi dafa wax ne wadaahu Ali ibn al Hasan ash-Sha'ir. Ku ñëw Ali ibn al Hasan ash-Sha'ir moo créé hadis boobu, mu dugal ko ci hadis yonent bi, waaye hadis bi du lëgg. Ba léegi am na Aboubacar min nii bi manzilati Aruna min Moussa. Aha, beneen buy wax ne Aboubacar, yonent bi nee na Aboubacar ci moom mi ngi mel ni Moussa ci Aruna ci Moussa. Loolu boo demee ci Talxiis da nga ko fay fekk, Zahabi da nga ko fay fekk ci Misaanul I'tidaal. Waaye Zahabi kat ba mu ko génnee ci Misaanul I'tidaal yi dafa wax ne hadis bi aw fen la, moom la ko waxee, haadal hadisu kadibun, bi hadis aw fen la. Ñi demaat ci Aboubacar wa Omar, am na hadis boo xam ne dafa wax ne Aboubacarin wa Omar min nii bi manzilati Aruna min Moussa. Am na hadis boo xam ne noonu lañ ko waxee ne Yonent bi nee na Aboubacar ak Omar ñu ngi mel ni Aruna ci Moussa. Muhammad ibn Abdul Hadi nee na hadis boobu ci hadis daifa la bokk, te laysa lahu isnaadun, hadis bu lompoñ la, amul sanad, wérut, kenn du ci lay. Kon hadis yi nga xam ne day tegtale ne Aliou mooy wutu Muhammad, hadis yooyu rek a wér. Te nag xam ngeen ne ñi teg hadis yi tudd Aboubacar ak Omar, ñoom lañu dégg hadis bële mooy war a wuutu, ndax ñoom dañoo tegoon hadis yi ngir bëgg a saxal wuutu Aboubacar di lay ba tax ñu créé ay hadis, te hadis yooyu benn wéru ci. Waaye nag taxut nag jiituk Aboubacar sikk, ndax nit ki mën naa jiite ku ko gën, ndax bu fekkoonte ni nit ki wu mënta jiite ku war a jiitu, kon Muhammad du ne Aboubacar ndoxal, te xam nga ne Muhammad feek mi ngi fi moo war di jiite jullit ñi, waaye nit mën naa jiitu ku ko war a jiite. Waaw, bu fekkoonte ni nit mënta jiitu ku ko war a jiite, Muhammad du ne Aboubacar ndoxal ca julli ga ca Sahih Bukhari yi. Kon Muhammad maanaam Aboubacar xilaafaam wér na, Omar xilaafaam wér na, Ousmane xilaafaam wér na, waaye nag ci kaw mi ngi wér ci ñu jiite ku leen waroon a jiite, te jiite ku la war a jiite mën naa nekk. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, ndéem sopp na suñu borom nag, bala ñoo dugg ci tam xarit ki moom daañu yëkkati Karbala dañ daan def, waaye en direct nag lañ koy def, maanaam li ko ni wax live lañ koy def. Da buñ duggee itam ci taarixu Bani Sali boobu ñu leen digoon, moom tamit en direct lañ koy def, ndax duñ ko bëgg a dugal fii, kon day gën a xatal place ci njàng mi, moo tax en direct lañ koy def. Lii nag débat la woon tey rek boo xam ne ci tàkkusaan gi dañ ci doon waxtaan ak sama moroomi ndongoy daara, ma foofu ko nag indi ko fii. Jubluwuma ci nag daj ji lu fi nekkoon, jubluwuma ci weddi waxi mag, waaye ak leeral dong nag laa ci jublu, ak leeral kese laa ci jublu. Addis yi ma indi feek aaya yi tamit ak li ma ko jàngalee, na ngeen ko seet, na ngeen ko seetantale noonu ba xam. Waaw, doon naa fi jàngale nag mbirum ahlul bayti, coow li ne comboy.
Man nag mu yéem ma lool. Alamul islami ba mu daj, boo fi ne Abu, boo fi ne Muhammad ne Ali rek, gaa yi ne tey ñu tukkal àddina. Warut a nekk. Ñaar ñi daan bokk malaan di fanaan ci benn lal, kenn kay dem ne morom ja toogal xaar ma, dama bari dénkaane, yoraluma kenn bor, waaye boo xëyee ku ma dénkoon dana ne Muhammad dem na, bu dikkee nga jox ko yëfam ba noppi nga door maa fekk ci fa ma nekk. Kooku bu fi jógee ñu ne kii ki bi mu fi jógee kii mënoon naa toog, ki Yàlla ki yonent bi wóolu ba muy gàddaay bàyyi ko Makka, mu doxalal ko léppam doore ñëw. Waaye buñ ne ba mu fi jógee waroon naa mën a toog, loolu jërul nag taal guerre, dégg nga, jërul reyante, jërul coolu dul jeex. Boo gisee man dinaa bëgg di waxtaan ci Karbala, am na koo xam ne daf ma koy wax rek ak di ma ko waxaat, naa ma waaw daaw amoon am nga loo fi tàmbali woon di ko jàngale, léegi nga bàyyi ko. Ma ne ko waaw, boo gisee loolu, yow boo dee jàngale Sidna Ali ak waa këram, nit ñi dañuy bëgg a rey seen bopp, bëgguñu ko dégg. Waaw, te xaw ma lan la leen Sidna Ali ak waa këram def. Waaw, ñoom li ñu bëgg rek mooy Sidna Ali daal nañ dëgg bal bi daal, nañ ko suul. Te loolu nag wax dëgg Yàlla war te mën a nekk. Waaw, war te mën a nekk. War nañoo mën a wax ci Aboubacar, war nañoo mën a wax ci Omar, war nañoo mën a wax ci Imam Ali nag, mën nañoo wax ci Sidna Usmaan itam. Waaye man seetlu naa ne Sidna Ali ak i doomam daal moom boo ko tàmbalee waxtaane, li ëpp ci jullit ñi day mel dañ leen a xëpp ay yamb, bëgguñu ko dégg. Te mawaddatu fil qurba jooju yonent bi wax, yow gis ngeen ku gën a jege Aliou yonent bi ku dul Fatimatu? Fatimatu de moom laa gis mu gën a jege Ali yonent bi ak Asan ak Ousseynou, xanaa ak Abdoulaye ak Aminata may ndey jaag baay ba. Waaye bu dul ñooñu gis leen ku gën a jege, gis leen ku gën a jege yonent bi Sidna Ali. Te képp koo xam ne bu ñu yëkkatee Ali sab xol di dagg, bëgguloo ko, ndax koo bëgguloo dégg ñu waxtaane ko kay ba danga koo bañ. Te nag kuy bañ Ali moom fayoo naar ba xorom sax, naar bi mooy yonent bi. Waaye ku bañ dégg turu Sidna Ali ibn Abi Talib, bañ ñu waxtaane ko, fayoo naar bi xorom si. Ndax bu ngay neexee mexee tax, yaa ngi dégg, bu Abubakar amee maqaama kat bañ di ko màggal ak a tagg, Sidna Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib moo ko waral. Te nag li muy baax baax moom Abubakar nag, Aliou ko gën a jege yonent bi. Te yonent bi nee na fay kuuma leen xaalis, bëggal leen ma samay jege ñaale. Kon nañu boole ñëpp bëgg leen. Waaye nag bi fas dawee ba teer ruccee man ñëpp, ndax moom lañ fay prix bu njëkk ba. Te Sidna Aliou njëkk a dugg ci lislaam ginnaaw bu Xadijatu wéyee. Man moom du ma fi nekk naan kii mooy màggat ak kii mooy gone ak kii booba nii kii nii kii naa kii naa. Waaw, Yàlla dane képp ku jëf lu baax te doon góor mbaa nga doon jigéen, Yàlla dana la ko fay. Waxut nga doon góor gu mag, waxut nga doon góor gu ndaw, waxut nga doon jigéen ju mag, waxut nga doon jigéen ju ndaw. Ñaareel ba itam dugg ci lislaam maanaam jiitu la ci tey gone. Buñ doon course dañu ne ku raw ku dikk ku jiitu fii, ku njëkk a yegg ci fii ñu fay la. Bu mag dee daw gone di daw, bu gone njëkk a yegg ci moom la ñuy fay de. Waaye nag fii moom nee nañu Aliou njëkk a yegg ci course bi, waaye kenn du ko njëkk a fay ndax gone la. Waaye Aliou moom ba mu gisee yonent bi yaay Xadijatu ñuy julli de, te yonent bi mu ne mu yonent bi mu ne ko waaye lii nag moom lan la? Mu ne ko lii de Yàlla daf maa yónni, waaye nag feeñagul, damaa bëgg nga dugg. Mu ne man kay du ma dugg lu saa baay yëgut. Mu ne kon kat nga noppi, ndax bëgguma saa baay yëg ko, bu dem ca kër ga di ko fa nettali de. Mu ne waaw, daal di génn ne mott ne du ma ko def. Man lii Muhammad di def mënu ma cee ñàkk a dugg te mënu ma cee dugg te saa baay yëgu ko. Yaa ngi dégg? Dem ba ci yoon ba mu ne waaye man Yàllaa ma bind wala saa baay, daan dëpp ñëw dugg ci diine ji. Dégg nga, yonent bi ànd na ak Xadijatu, maam yonent bi ànd na ak Sidna Ali dem ca jàkka ja di fa julli ñaari rakka yoor yoor. Yaa ngi dégg? Abi Talib toog ak benn xaritam bu jóge woon Taïf ci buntu këram. Yonent bi jiitu di dem, Ali topp ca, ñu dem taxawal kàbbar di julli ñaari rakka yoor yoor. Yonent bi daana julli ay rakka, waaw, waaye boobu julli wàccegul nii mu bindooyee, mooy ñaar ñaar yooyu gaa yi di wax naan ñaar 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 ñaar. Yaa ngi dégg? Léegi Xaritub Abi Talib bi ne ko moo Abi Talib, waaw man lii ma gis lan la? Mu ne ko lan? Mu ne ko waxambaane bu dëgër wala ànd ak xale bu ndaw ba mu toll ci 8 at, ñu dem ca Kaaba ga wër ko ba noppi taxaw di sëgg ko siggi lee ñuy def lu mu doon. Mu ne ko aa kooku day ñooñu day sama ñaari dooma, mooy Muhammad doomi Abdullahi sama doomu baay ji génn àddina ak Aliou sama doom. Muhammad moomu nag daa wax ne ah Yàllaa ko yónni, diine la indi. Mu ne ko ah? Mu ne ko waaw, waaye diine jooju mu indi day moom moomu képp li asamaan di yaatu yaatu moom moomu rekk a ci nekk ak Aliou mu ndaw moomu ànd ak moom ak Xadijatu soxnaam see ca kër ga. Abi Talib limul keneen, kon kay Aliou a jiitu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi nekk ci Urasul Irada yëpp ñoo ngi leen di nuyu. Démb dafa desoon loo xam ne jotuñu woon ko leeral ci bayit boobu ma indi woon, mooy law aqarra rasulullahi mansilatan min ukka aruna min musa la saaru. Maanaam li yonent li nga xam ne moom la Sidina Ali niroole ak Haruna, waxuma woon lépp, waaye boo xoolee foofu yonent bi di waxee Aliou ne ko ndax du la gërëm loo Yàlla def na la nga mel ni nga mel ci man ni Haruna meloon ci Muusa, waaye nag laa nabiyya ba'di, nubuwatu doo ko ci boole. Jotoon naa leen a wax leen nag ci li nga xam ne moom lañ mën a nirole Sidna Aliyu ak Sidna Harun nabiyullah. Harun nabiyullah la, Ali waliyullah la. Haruna nabiyullah la, waaye Ali waliyullah la. Waxoon naa leen ne li Haruna niroo ak Aliou am na lu ma leen ci waxoon, waaye leen na dong nag laa leen ci waxoon, waaye desoon na yëpp yeneen, damaa bañ a guddal audio yi, waaye desoon na yeneen yi mu niroog moom. Leeraloon naa leen ne minu ka Haruna min Musa, ma doon leen wax lan la Haruna niroole ak Sidna Ali. Ma wax leen nag liñ waroo, liñ niroo nag des na lu ma waxul woon. Lañ waroo bu ma leen ko dee wax ci pàttali mooy Haruna nabiyun min al anbiya, Aliyu waliyun min al awliya, waaye nag yorul maqaamam nubuwatu. Kon waroon nañ foofu. Haruna magi Musa la, Aliyu du magi yonent bi, kon waroon nañ foofu. Waroon nañ ci nubuwatu, waroon nañ ci tomb boobu. Haruna magi Musa la te Aliyu du mag yonent bi, kon foofu waroon na. Haruna mook Musa ñoo bokk ndey ak baay, waaye Sidna Ali bokkul ak yonent bi ndey ak baay, kooku it waroon nañ foofu. Haruna moo njëkk a gëm Musa, Aliyu moo njëkk a gëm yonent bi. Haruna mi gëm Musa kenn rekk ko jiitu, njëkk koo gëm mooy jabari Musa. Aliyu bi muy gëm yonent bi kenn rekk ko jiitu mooy jabar yonent bi. Maanaam ñun sunu xam-xam
Ñàkk a settantal moo nu ci daaneel, te lii doo ko fekk ci école ba ñu di ko jàngale, waaye bu ñu la ko waxee dañ ci d'accord. Aruna moo njëkk a gëm Moussa, ndax ba Moussa ñaanee Yàlla ca ñaan gi dinaa leen ko indi léegi, ba egg ci washrik u fi amri, la Aruna nekk nabiyun min al anbiya, nekk ca Misra, te booba Moussa ngi ci yoon bi di ñëw te dikkagul. Nee nañ sax booba dafa koo fekkoon moom ab sarpentier la, day koo fekkoon muy xadd ay néeg, waaye foofu la tëbe wàcc daal di daw di wéy, ñu naan Aruna ngay wéy, waaye noonu la dawee ba fekk Moussa ca àll ba fa mu nekk. Kon Aruna mooy góor gi njëkk a gëm Moussa, Aliou mooy góor gi njëkk a gëm Muhammad. Aruna kenn jiitu na ko, Aliyu kenn jiitu na ko. Aruna soxna si Moussa ko njëkk a gëm te jigéen la, Aliyu soxna si Muhammad ko njëkk a gëm te jigéen la. Loolu yëpp ñoo ko niroole. Bu loolu jàllee, Aruna moom la Moussa wax ne moo di mbokkam. Waaw, ba mu ne rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Dégg nga, waj'al li wasiran min ahli. Foofu ginnaaw min uka Aaruna la, kon bu ñu wax ahlul bayti Sidna Aliou def ciy bokk, ndax maanaam Sidna Moussa daf ne wasiran min ahli. Kon loolu xam nga ne ginnaaw mook Aliou ñoo niroo, kon bu ñu lim ahlul bayti Aliou la ciy bokk, ndax waj ali wasiran min ahli. Mu teg ci Haruna axi, kan mooy mbokkam yonent bi? Bi yonent bi jógee Makka gàddaay dem Madina te bokkale waa muhaajir ak ansaar ba ñu jeex, Aliou amut mbokk. Bi Aliou ñëwee toog ab diir amut mbokk, mu dem ca jàkka ja julli, toog fa jooy. Sidna Muhammad ne ko Aliou kaay, mu ñëw toog. Mu ne ko Aliou looy jooy? Mu ne ko Muhammad, man danga ma tungóobe suñu kër, sama yaay feral ma, nga yóbbu ma sa kër, di ma uuf ñuy lekk, nga di danga ma fekk suñu kër, sama yaay feral ma, nga tungoom ma yóbbu ma sa kër, daa ma uuf ñuy lekk, nga daa ma uuf bokk ak malaan ñuy nelaw, nga wooteel Yàlla may ñaareelu nit ku la gëm, te njëkk ci ñi la gëm ci góor ñi, man Xadijatu sa soxna sa rek moo ma jiitu ci yow. Ngay gàddaay bàyyee ma say njaboot, bàyyee ma alali jàmbur yi ñu la dénkoon, ma delloo lool lépp ba mu jeex, ma ànd ak sa njaboot ñoo fekk la Madina. Muhammad, képp ku gàddaay ñëw Madina utal nga ko mbokk, man ma bàyyi samay baay ak sama lépp ñëw topp la, te man awma ku ma bokkal. Yonent bi def ko ne Ali anta aqi fi dunya wal axira. Xam nga bu yonent bi defoon meneen mbokkam mudul Ali, kon niroo gim koy niroo lekk Aarona day yàqu. Ndax Aarona Moussa daf ne Haaruna aqi, Haaruna aqi. Kon yonent bi mënul woon a am meneen mbokk mudul Ali. Waaye su fekkente ni Haaruna may mbokkam Moussa, ci ahlu bayti Moussa la bokk, Aliyu mi mbokkam yonent bi Bokk ci ahlu bayti yonent bi. Muusa di dem ne Aliou wuutu ma, Muhammad fu mas a dem ne Aliou wuutu ko. Bu fi Muhammad jógee te teguñu Aliou yi tamit moom lañu waroon a teg. Terewul nag kañu teg sañes na koo teg, ndax nit ki mën naa jiite ku ko gën a yey ci jiite, loolu mën naa nekk. Aruna axi, kon Muhammad aqu Ali, Aruna axi Musa, kon foofu ñoo ko niroole. Usdud bi i asri itam mooy dëgg. Usdud bi i asri, ci moom laay dëgërale sama kàttan. Ba ñu ubbee Xaybar mu të, bàyyi ma Sàmba dem daw, bàyyi ma Demba dem daw. Yonent bi ne bàyyi leen ba suba, dinaa yebal koo xam ne bëgg na Yàlla, Yàlla bëgg ko, bëgg yonent bi, yonent bi bëgg ko, te du koy daw, te ci loxoom la Yàlla ubbee Xaybar. Bàyyi ma Sàmba ñëwoon na ca géew ba, bàyyi ma Demba ñëw ca, ak bàyyi ma Paate, ñëpp daje woon nañ ca géew ba. Kenn ku nekk di yaakaar ne moom la ñuy woo, ndax at ya ak magga, ñu woo Aliou mu doon gone. Mu dem rey Omar ibn Abdou Yaquus la xawma, ubbi Xaybar. Kon usdud bi a bi ashri jooju Moussa wax feeñ na ci Sidna Ali, ko niroo na ko Aruna. Ñu dikk nag ci washrik u fi amri, muy nubu watu gi. Ah, yeneen bi daal di ci génne boobu ne ah, bii bokku ci laa nabiyya ba'di, bii moom mënoo ko niroo Aruna. Mu daal di wéy nag innaka kunta bina kay nusabbihaka kasiran wa naskuruka kasiran innaka kunta bina basiran. Waaye xoolal ñaan googu yonent Yàlla Musa ñaan, lépp Muhammad da ko jagleel Aliou ba mu des nubuwatu gi. Ndax ba meggee ci kay nusabbihaka kasiran wa naskuruka kasiran innaka kunta bina basiran, lu ko Yàlla wax, xat utiita su'laka yaa Musa. Kon Aliou am na lépp li Aarona amoon ci Musa ba mu des washrik u fi amri, ndax da ko ne illa annahu la nabiyya ba'di. Kon washrik u fi amri rek la Ali amul, mu dig nubuwatu. Te washrik u fi amri ji ba ko yonent Yàlla Musa waxee ca Waadil Muqaddasi Tuwa la Aarona doon ab yonent, la nekk ab nabi yu ca Misra, daal di daw uti fa Musa nekk. Waaye bi ñaan googu yépp nag Sidna Aliou jagoon na ko ci yonent bi ba mu des washrik u fi amri, ndax da ko ne waaye nag laa nabiyya ba'di. Kon yonent bi li muy wax lu leer naññi la, yonent bi li muy wax lu leer naññi la. Nun nooy ndégg fa naaral yooyu yépp nag su amee ba noppi, Yàlla ne wa wa'adnaa Muusaa salaasiina laylatan wa atmamnaahaa bi ashrin. Gannaaw bu lële amee, fa tamma miiqaatu rabbihi arba'iina laylatan wa qaala Muusaa li axiihi Haaruuna uxlufnii fii qawmi. Yonent bi dem ne Aliou uxlufnii fii qawmi. Ñii sabote Ali mu waru ko ak dabi ko, mu ne ko dellul toog, yaa war a toog, su ma dee dem, soo dee dem ma toog. Ba Muhammad di dem, Aliou la bàyyi Madina. Ba Muhammad toogee bañ a aji, Aliou la jox suratul Baraa. Kon uxluf nii fii qawmi ji Sidina Muusa wax, Sidina Ali am na ko. Moo tax bëggumay dugg ci settantal aaya yi, déedéet, bëggumay dugg ci settantal aaya yi, ndax boo dee settantal alxuraan doo dellu ci tafsir, déedéet. Waaye boo settantalee rek ku dégg arab te xam dina ah lii ku wax kat nii mu nii la toppatooyee. Boo dem li Aaruna am ci Muusa, Sidna Aliou am na ko ci yonent bi ba mu des nubu watu ga. Waaw, waaye nag li nga xam ne moom la Aliou niroole ak Aaruna ca Muusa, li gaa yi gam-gam le bokku ci. Place bi Aaruna taxawee ci Muusa, Aliou taxawewu ca, ndax kële mag la, kii rakk la. Place bi Aaruna taxawee ci Muusa, Aliou taxawu ca, ndax kële dañoo bokk ndeeg baay, Aliou mu amat bokk ci ndeeg baay. Beneen place bi ci des nag moo di place ab Nubuwatu washriku fi amri. Sidina Aruna dafa nekk nabiyun min al anbiya. Léegi nag Sidina Ali moom yonent bi ne ko yow anta waliyun min al awliya, waaye mënoo nekk nabiyun min al anbiya. Foofu moom rek laa la munta ñaanal Yàlla. Yaa ngi dégg? Aruna dafa nekk xalifatu Moussa ba mu fa jógee Muhammad bàyyi na Aliou ñaari yoon ci ab toxoom. Ndax li tax Muhammad mu ne su koo waar, Muhammad kenn mënu koo waar ci ay waxam, dañ ko dul seetlu rek, waaye kenn mënu koo waar. Ku ko jiima waar ci waxam rek xamal ne yaa jàngut, yaa jàngut. Waaye bu la ko Muhammad wax ca ba muy dem ca xare ba ne ko su ma dee dem yaa war a des, su ma dee toog nga dem, loolu lépp def na ko. Ndax ba muy dem da ko ne demal toog ci jaboot ga. Waaye ba mu bañee aji Màkka te suuratul Baraa war a dem, da ko ne demal yóbbu suuratul Baraa. Loolu mooy su ma dee dem yaa war a des, su ma dee toog yaa war a dem. Kon def na ko, xam nga ko def na ko foofu. Yooyu yëpp ngay gis yu jar di setantal la, yu jar di leeral la. Boo demee ci ni Aliou duggee ci diine ak ni Aruna duggee ci diine itam benn dong la. Li leen warale rek mooy Aruna Moussa dafa ñaan Yàlla def ko ab nabi yi mu gëm ko. Sidna Ali nag yonent bi def ko rek muyu ko, waaye placement yi sax ñoo niroo. Gis nga bi Moussa jógee Madian ci Shuaybu ànd ak soxnaam sos nga xam ne moom amoon na diine ba noppi, ndax baayam ab yonent la woon. Ba ko leer ga feeñoo ca waatul muqaddasi Tuwa la ko jabar ja gëm. Ba mu ñaanee Yàlla Aruna ñëw gëm. Kon numéro 1 ji njëkk ci diine Moussa jigéen la di soxnaam. Numéro 1 ji njëkk ci diine islam numéro 1 la di soxna si yonent bi. Waaye numéro 2 ba ci topp kee mag la, kii rakk la. Loolu war a mën a am nag, ndax Moussa moom mën naa am mag, waaye yonent bi moom na am rakk moo gën. Kële mag la, kii rakk la. Aruna magi Moussa la, yonent bi rakki Aliou rakki yonent bi. Aruna mooy premier góor gu gëm Moussa te jigéen a ko jiitu te soxnaas Moussa la. Aliou mooy premier góor gu gëm yonent bi te jigéen a ko jiitu te soxnaas yonent bi la. Bu ma ko doon topp nag nii moom da ngeen di dar seen gémmiñ ne ndekete affaire yi settante wuñ ko noonu, waaye waxi Muhammad du lu ñuy waar, te saa yoo ko settantalee mu doy la ak waar.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, dellu si waat nañu ak yéen ci tanbi ak irshad bu ñu daan def. Ñoo ngi nii ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Jottali nag bu la waree jottalil, buñ la dégloo jottalil, buñ la dégluwul jottalil. Li xew ci jamono nag mooy waxal li nu neex mbaa kenn du la déglu. Xam nga ki ngay ñàkk a déglu mu di ko jaaxal mooy ki nga toogandool ci benn ndaje muy wax ngay wax nga di ko sorxo sorxo, waaye ka toog ci néegam di wax moom dong waxtaan ci jaww ji, ku bëgg déglu, ku bëgg bàyyi, ku bëggul ba. Waaye am na nit ñoo xam ne ñoom wax daf leen a war, buñ leen dégloo dañuy wax, buñ leen dégluwul dañuy wax. Waxoo wax joo xam ne ñu ñàkk laa déglu ñu déglu la moo yem kepp, ndax buñ la dégluwut du wàññi ci yow dara, buñ la dégloo it du yokk ci yow dara. Te jamono yegg nañ foo xam ne dañu lay bëgg a obligé ci waxal li nu neex nu déglu la, boo ko waxul duñ la déglu. Loolu kenn forcé wu ci kenn. Déglu ma, déedéet, déglu ma koo jàkkaar lool. Waaye nag danañ wax ak nit ñi li nga xam ne mooy li munta ñàkk. Yàlla buur bi subhanahu wa taala dafa wax ne in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaa. Su ma leen ko doon wax ci wolof ci guy gàtt rek mooy ku baax sa bopp, ku bon sa bopp.
Yàlla nee na in ahsantum, su ngeen rafetalee, ahsantum li anfusikum, rafetal ngeen ngir seen bopp. Wa in asatum, su ngeen ñaawalee it, fala a ci yéen lay këppu. Loolu mooy deretu bopp du mooy mbaggum boroom. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum fala a. Réew mi nag yëngatu na yëngatu goo xam ne il faut mu am nit ñoo xam ne dañuy wax dëgg te dañu ragal ŋàññ aji ŋàññi. Il faut mu am nit ñoo xam ne duñu jay kenn, duñu xas kenn, duñu xarab kenn, waaye kenn du mën a tey seen gémmiñ ba tere leen wax dëgg. Lislaam nubbuwatu la woon ak risaala ak imaama. Waaw, looloo fi mas a nekk. Nubuwatu ak risalatu ak imaama moo fi mas a nekk. Luñ leen wax rek dana leer. Yaa aadamu an bi um bi asmaihim, nubuwatu moo fi njëkk. Wala qad arsalna nuuhan ila qawmihi, risala moo ci topp. Inni jaa'iluka linnaasi imaaman, imaama moo ci topp, te Ibrahima lañ ko wax. Kon nubuwatu moo fi njëkk, risala topp, imaama topp. Yonent bi dikkee nubuwatu ak risala ak imaama la booleeg xiyaada yi ci des yëpp. Bu fi yonent bi jógee, nubuwatu dem, risala dem, ñu def xilaafa. Inni jaa'ilun fil ardi xalifa, ñu daal di def xilaafa. Yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil xilaafa di dox ba ci jamono Sidna Usmaan, xilaafa moo doon dox. Jamono Sidna Ali imaama dellu si waat. Lépp di lislaam yi neen ju raxul dara. Ñu dem bay Sidna Ali doxal lu yàgg tuuti, mulkan adudan wala mulkiya dikk, wala boog mulkan adudan yonent bi waxoon dikk, mu jamonoy Muawiya. Ba mulkan adudan dikkee nag, boole nubuwatoog xilaafatoog imaamatoog risalatu yëpp teg seen tànk dëgg ci. Ndax li tax dañ cee dëgg seen tànk mooy dañoo daal di wax ne jiital tànn jiital dootu am, réunion jiital it dootu am, Yàlla la jiital nga jiiti dootu am, maa jur sama doom mooy jiitu far force, da ngeen ko jaayanteeg moom muy dund. Muawiya ko njëkk a wax ne Yasid da ngeen di jaayanteeg moom muy dund. Mboolem sunan yi fi jiitu woon, sunan lazina min qablina yi fi jiitu woon ci wàllu risaala toog nubuwa toog risa ak xilaafa toog imaama, Muawiya moo ci dëgg tànkam daal di indi mulkiya. Nguur googu ba Banu Abbas dikkee delloo si wuñu xilaafa, mbaa buñ ko dee tuddoo itam ak kon lépp loo xam ne lii gis nañ ko ci suñu bopp ñun jullit ñi ak lu mu mën a doon, nañu xam ne nun ci suñu jëmmi bopp noo ko defal suñu bopp. Buñ gisee yiw ak mbaax nu na, waaye buñ gisee sifaanoog mbaax itam nu na, ndax in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Kon jullit ñi war nañoo delluwaat ginnaaw, déglu Yàlla muy wax, mu wax ak nun te ñu topp ca wax ja. Yonent Sidna Omar radiyallahu anhu ba nga xamee ne jël na caabi baytul muqaddas jox ko jullit ñi, lu mu waxoon keroog dane dañoo nekkoon nit ñoo xam ne dañoo ñàkk paal, ñàkk fayda, kenn lima li ñu nekk ay layti bandang, doon ay altoppe, doon ay jaahil. Islam jii dikk Teral ñu ba ñu tedd. Feek ñu ngi taxaw islam di ko doxal na mu bare, ci suñ tedd nga ji la ñuy nekk. Bis bu ngeen fi bàyyee islam dem seeti leneen nag, su boobaa da ngeen di torox. Yéen fan ngeen gis ci àddina jullit bu toroxut? Gis ngeen ko fenn? War leen àddina ngoog. Li ma leen di wax ngeen di mer, te man seen jàmm dong laa leen di waxal. Da ngeen a woyof mbaxana, da ngeen a ñàkk fayda. Waaw, da ngeen a woyof mbaxana, da ngeen a ñàkk fayda. Ñu jàpp leen di dax daxee ni ay giléem ak i xar ak i nag. Xam ngeen ni nag 300 nag boo leen doon boo ŋàbbee wenn yet mën nga leen a jiital. Lu tax dañoo amut xel? Nun nag dañoo am xel ba noppi ñu dañu nax naxee. Ngëmu neen gu àndut ak jëf kenn du ci fay ko dara. Ngëm gu ànd ak jëf moom la ñuy fay ko dara. Ngëm gu ànd ak jëf ci jaamu Yàlla mooy may àjjana. Ngëm gu ànd ak jëf ci organiser sa dund ak bopp gi ci àddina mooy may teraanga. Waaye al topp yëgër yëgër yi dong, ku jóg topp, ku jóg nga jóg ànd ak moom, ku wax nga fu mbaam ngaaxe nga ànd ak moom mooma mbaam, loolu taxul nga am teraangay àddina. Inna allazina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzulan xaalidina fiha la yabghuna anha hiwalan. Ñi nga xam ne dañoo gëm ba noppi boole ko jëf, ñoom jannatul firdawsi mooy nekk seenu nganale, fa la ñuy sax te duñ fa soppartiku naan dañuy seeti leneen. Waaye loolu nag ba mu ko waxee ci inna lazina amanu ba noppi, da caa teg ca beneen saar ba ne wa man yaxsi laa nag wa rasulahu fa inna lahu naara jahannama xaalidina fiha abadan. Koo xam ne kii mooy nga Yàlla mooy yonent bi, naaru jahannama nga duggi jëm te da nga cay sax dàkk. Mooy Yàlla fii ci àddina, naari jahannama lay def alaxira. Mooy tëraliinu Yàlla fii ci àddina, naari jahannama lay def fii ci àddina. Kon ngëm gu ànd ak jëf lu baax mooy maye naataangay àddina, mooy maye tax alaxira. Yàlla ne walazina amanu wa amilu salihaati sanudxiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha abadan wa'dallahi haqqan wa man asdaqu minallahi qiilan. Ñi nga xam ne gëm nañu wala ko jëf lu baax, dañ leen di dugal ajjana joo xam ne ca ron ajjana ja ay dexe cay daw, ñu sax ca dàkk di ca béel te duñ ca jege mukk. Yàllaa ko digle te Yàlla ci boppam kenn dàqu ko wax ak dëgg. Yàlla kenn dàqu ko wax ak dëgg, moo di kan moo gën a dëggu wax Yàlla. Kan moo gën a dëggu wax Yàlla jooju nag, li mu ci jublu mooy li ma leen dig ci bu ngeen defee samay santaane bàyyi samay tere, da ngeen ko jot te ay nax du ca ne. Yonent Yàlla Muhammad ba Alxuraan wàccee da ciy organiser àddina ak àllaaxira, bàyyi fi saaba yi ñiy organiser Alxuraan seen àddina ak seen àllaaxira. Ba jamono dox begg foo xam ne ñu ne nag léegi yéen waa Alxuraan tekkiwu leen dara, ay layti band ak nit ñi tekkiwul dara, ñoo leen di jiite, ngeen di daw seen ginnaaw di troote ni ay fas, luñ joxoñ ngeen def, luñ tere ngeen bàyyi. Wa man arada an dikri fa inna lahu maisatan dankan. Maisatan dankan mën naa weesu bala ngaa jàngale ab kër gu eggut.
Maïsatan dankan mën naa weesu booy jàng diine ci carton ngay tëdd. Maïsatan dankan mën naa weesu loo am dañ la ko sarax. Li tax waa alquran nekk ci toskare ak alkande jii nu nekk, danoo woon gannaaw alquran. Wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan. Bu njëkk sax tane woon nañ, waaye léegi gars yi dañoo lem seeni kurus ak seeni kaala ak seeni der ak lem seeni téere, gëmm seeni bët fatuus, fatt seeni nopp, di ding dingi daw ci gannaaw. Yéen jaamootu leen Yàlla ndax talatu leen ko, wooteelatu leen diine ndax talatu leen ko. Seen temps bi yëpp, nun ñëpp ci laa bokk ak ma Samba ak ma Demba, ñëpp laa ko masale. Sunu temps bi yëpp léegi ñu ngi ko def sacrifice ko ci daw ci gannaaw nit yi àddina ak xëccoo puukareeg diwa gën diwa, diwa baax ak diwa bon ak diwa mel ni ñun ñoo ñàkk fayda. Yàlla nag dafa def ñëpp yemuñu. Déedéet, bu ñëpp yemoon am ku gàddu sab cër. Bu ñuy mbambaxloo di mbambaxloo di mbambaxloo ba yàgg, te li ñuy mbambaxloo du aw yoon, da nga gis kenn ko am xel geesu gannaawam ne hey, ñun kat bàyyi nañ yoon wa bu yàgg. Yàlla dafa wax ne am naj'alu alladina amanu wa amilu salihati kal mufsidina fil ard am naj'alul muttaqina kal fujjar. Déedéet, mun ta nekk. Foofu nag lañ tollu tey. Léegi tey fu muttaqina yi ñooy dang-dangi ci gannaaw fujjaar yi. Lu yéeme googu nag. Waaw, te Yàlla nee na ndax dañuy def gaa yi gëm Yàlla boole ko jëf lu baax nit ñi yàq ci suuf, wala dañuy jël ñu ragal Yàlla ñu def leen ni ay saay-saay. Yàlla waxaat na feneen ne afa man kaana mu'minan ka man kaana fasiqan la yastawun. Afa man kaana mu'minan ka man kaana fasiqan la yastawun. Yaa ngi dégg? Man huwal fasiqu allazi la yaxkumu bima anzalallahu. Fasiqun la, fasiqun la. Mu'min ak fasiq mënuñoo tolloo. Waxantumaa nag mu'min di jiital faasiq ci kanamam, di ko yëkkati, di ko màggal. Ku fi bàyyi alxuraan ate woo leneen, faasiq nga. Ma ne man di jullit bu ñu not ci ñàkk dooleem ba tax munta taxawal diineem, moom dàllam ba mu sànni ci sën moo ma gënal faasix. Te faasix mooy ko xam alxuraan ba noppi dëgg sab tànki atte leneen. Kooku moo di faasiq. Duñ ci xuloo nag, duñ ci xeex, duñ fab yeddi xeex ak kenn ci lu tax atte woo alxuraan. Ñoom duñ ko def. Waaye nag fuñ toll ngeen di ko dégg de, fuñ toll dañuy ñuy wax ne ah, fanu Yàlla waxoon na jaar leen fa de, teggi nañ ko, bañ ko teggee yàgg na. Te teggi jiit ñëpp a ci ànd, bis bu ne wax ko, ñëpp a ci ànd de. Yàlla ne amal lazina ba mu ne afa man kaana muminan kaman kaana fasiqan, da caa teg ne laa yastawuuna, laa yastawuuna, du ñu yem. Looloo waral ma ne man jullit bu gëm Yàlla, di julli, di woor, di jàngal xuraan, di ko jàngale, di pratiquer l'islam ca fa dooleem toll, lañ ko not ba mënu ko pratiquer, mu muñ ca xam ne su amoon doole def ko, aw dàll mu sànni ca xaj moo ma gënal koo xam ne yow da ngaa dëgg alxuraan di ko nappaajee def li la neex. Loolu nag neexut a dégg, waaye moom da ngeen ko dégg ndax dinaa ko wax. Yàlla ne amal lazina amanu wa amilu salihaati fala um jannatul mawa nuzulan bima kanu yamaluun. Ñi gëm boole ko jëf-jëf ju baax, ñooñu jannatul mawa la ñuy dem, muy seen nganale ca jëf ju baax ja ñu doon jëf. Waa man lazina fasaqu, yaa ngi dégg? Waa man lazina fasaqu, man lazina fasaqu, man lam yaxkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiquuna. Alxuraan ñun lay waxal, waxut ak yonent bi, yonent bi nekkatuñ fi, waxut ak saaba yi, saaba yi nekkatuñ fi, ñun ñii lay alxuraan di waxal.
Wa ama lasina fasaqu, ña weddi nag génn topp, fa ma'waahum naaru, safaraay seen wàcc waay ëllëg. Kullama araadu an yaxruju minhaa u'iidu fiihaa. Saa ñu bëggee génn ñu delloo leen. Du ñem ci delloo leen de, dañ leen di wax ne suuqu asaaba naari alladi kuntum bihi tukasibuun. Waaw, safara mii ngeen doon weddi mi ngi nii, mos leen ko. Léegi nag ñun ñëpp dañoo fàtte suñu bopp. Fa laay jeexale. Li tax ñu fàtte suñu bopp mooy dañoo fàtte Yàlla. Ba nu fàtte Yàlla nag, Yàlla fàttaloonu suñu bopp. Saa yu ñu xëyee ñu ngi dang dang ci ginnaaw nit ñoo xam ne wallaay tekkuñ fa Yàlla dara. Dama koy wax ñëpp di ko dégg. Waaw, ku Yàlla jox alxuraan nga yaakaar ne Yàlla jox na keneen lu gën li nga yor, rëyal nga lu tuuti te tuuti lu rëy yonent bee ko wax. Yàlla nee na falammaa nasu maa zukiru bihi anjayna allazina yanhawna ani suu'i wa axasna allazina zalamu bi asaabin ba'isin bima kaanu yafsiquuna. Ba ñu fàttee alxuraan yi nga xam ne moom la ñu Yàlla doon waaree, Yàlla day fekk ci biir mbooloo ma tànn ca ñi nga xam ne ñoo ngay dégg, ñoo ngay terew ñaaw téef, waaye ña cay sabaxu nag nekk ca tooñ ak bokkaale ga, ñooñu ñoom ca mbugal mu ñaaw ma lañ leen di tàbbal. Kon jullit ñi nañu dellu ci sunu bopp, sunu boroom subhanahu wa taala. Nuy ñaan jàmm, di wax jàmm, di jëfe jàmm, di woote jàmm. Ndax Yàlla kat dane allahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa'u ila siraatil mustaqim. Kon nañu wu jëf jàmm, di wax jàmm, di woote jàmm. Bu njëkk dama daan wax ne ku nu nar a mbugal ba nu fàtte Yàlla, Yàlla na Yàlla mbugal ba nga fàtte nu. Léegi ñaanee tuma noonu, dama koy ñaane li ci boole leen leen. Léegi xam ngeen lu may ñaanee? Yal na Yàlla sàmm, sàmmal nu njaboot, kër ak àll. Yal na Yàlla sàmm, làq ñu fa yàq eggul. Yal na ñu Yàlla defal li gën ci ñun te mu gënal nu. Ku nar a mbugal ba ñu fàtte Yàlla, yal na Yàlla mbugal ba nga fàtte nu. Waaye nag yemuma ci de. Sénégal maa ngi ñaan Yàlla, képp koo xam ne kii boo jiitee réew mi, teg ko ci lislaam, teg ko ci ngëm, teg ko ci yoon, yal na la Yàlla jàppale mu nga jot ci. Képp koo xam ne nag ay diil nga ñuy lalal ak i nax ak i wor ak di ñu ak di ñu këpp ay kees, lépp loo yóotu Yàlla boo ca jot, boo ko naree jot Yàlla boo ko fekkee. Ku nar a sàmm, ku nar a jël réew mu Sénégal mi nga boo sewee di ko tax ndax jëmale ko fu naqari Yàlla, bala ngaa jofali gétt gi fa nga ko bëgg a eggale, Yàlla na la fi Yàlla jële, ñun ñu noppalu. Waaw, ndax ñun amuñu baatin bay xam nit di xam baatinam. Lañu Sëñ Abdou Xaadir Mbàkke daan wax daal, te loolu la ñuy nekk. Képp ku leen digal loo xam ne lii seen diine ànd na ca te seen i nax newu ca, na ngeen ko def. Képp ku leen di digal nag loo xam ne seen i nax na caa nekk te seen yàqu diine na ca, lànk leen, bu leen ko def. Képp ku nu nar a diaboliser ba bàyyi loonu suñu ngëm Yàlla gii, dugal na ci ay mbir yoo xam ne sa intérêt bopp dong la ak say projet ak say plan, yal na la Yàlla tëralal plan, sàkkal la pexe yow personnellement bala ñoo sàkkal pexe. Koo xam ne boo jiitee réew mi muy jàmmi réew mi, li naataange réew mi, di avancement réew mi, yal na la Yàlla jox réew mi. Képp koo xam ne nag boo jiitee réew mi taal taal ak daay dugal nu ca, Yàlla na la ko Yàlla xañ, moo xam nam la koy xañee. Allahumma amin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.